Ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34. Moo leen di may seen sketch.
Rek nag.
Bàyyi nga am jàmm.
Ci loo nekk?
Alhamdulilah.
Bàyyi ngi ci jàmm.
Ça va bien.
Gëj naa laa gis de.
Maa ngi nii rek, maa ngi nii rek, maa ngi nii, maa ngi nii.
Nam la trop sax.
Sinon ça va?
Ça va bien.
Xam naa ni sama ñëw tay bi sax dina la xaw a jaaxal quoi. Mais bu mu la def kaa dégg nga, mag da ngay def yëfi mag, dégg nga. Bàyyi woon naa doxan sax, mais sama waa ji as moom woo ba ma ñëw expliqué na ma ni ma jëlal ci xale yi, mais booy jël bul jël xale bu ndaw. Et puis yow magum jëmm nga, man magum jëmm laa, te sama genre nga, te lamb boole nañu, ah lamb boole nañu. Léegi nag moo tax moo waral sama tànk yi tey. Su ma sañoon ñu teg ko ci axe, génn génn bu neex bu rafet, ku ne jox moroomum cër, ñu koy doxal di ko live muy neex, parce que bëgg naa la trop, ah sama bëgg la ma jiital ba ci kër gi. Lii kese la mami, amul leneen.
Dëgg la, li nga wax yëpp dëgg la. Dafa fekk ni sax li nga bëgg noonu.
Waaw.
Moom laay wër.
Alhamdulilah.
Waaye du genre bi.
Ah.
Ndax nag duma la ko nëbb, duma gis xale yi nekk fi jantal bay bëgg a dee, may ñëw di la wuy si ci li nga bëgg.
Yow koy waxal rek, waxal rek, waxal rek.
Na ngeen def na?
Sant Yàlla bu baax.
Ba lépp tawfeex.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Siyaar nañ bu wér wér.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Boo yow sa montre bi rafet na di.
Oui, montre bi xanaa Macky Sall moo ko mayoon sama papa, ma jël ko ci moom quoi.
Kan?
Macky Sall.
Macky Sall?
Waaw, moo ko mayoon sama papa.
Yow kuy sa papa?
Sama papa xamoo ko, mooy ministre bi ne fii ci koñ bi tam fi toxu si bees.
Mooy sa papa?
Waaw, mooy sama papa, waaw.
Ah.
Oui.
Ndeysaan.
Oui, noonu la, montre bi 400 millions lay jar.
400 millions?
Oui.
Waay booy yow montre bi war nga ko utal ay case de. Dem si menuisier métallique yi ñu lonkal la ko balaa wadd.
Oui, non, xam nga rek man su may génn sécurité dañ may topp, kon jarul ñu may wut ay case ak yooyu noonu quoi.
Li jëlee tubaab naa rien n'est fait hasard.
Dëgg la, dëgg la.
Ah.
Oui, dëgg la.
Booy isa xam nga kër gi góor gëj na fee dugg.
Ah bon?
Góor.
Oui.
Fii de kutul man mi de góor gëj na fi de.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye nag Yàlla mooy xam boole. Kon sa papa ministre la.
Ah, ministre la, ministre.
Yow de moom sa papa kilifa la.
Oui.
Ñun de moom suñu papa yi aju wunu ay bonbon la ñuy jaay ak.
Non, y a pas de sous-métier quoi, y a pas de sous-métier.
Wallaahi.
Xam nga bonbon dafa nduru turam.
Waaw, bonbon.
Bon bon mooy lu baax quoi.
Waaw, Waaw, c'est bonbon.
c'est quelque chose de très bon. Oui, noonu la quoi.
Bañu ma paa de. Waaye ak i paawam. Ndax paa ci biir paa yi la. Yooyu laay wër, mais paa yow.
Ah.
Comprendre nga?
Waaw, dégg.
Bañu ma la de.
Dégg naa.
Mais dafa am lu may bëgg di ko séntu. Te loolu laay wër te gisaguma ko.
Da nga ko gisul ci man daal.
Waaw, gisuma ko ci yow daal. Ndax dafa am genre paa bu may wër. Bañu ma paa de, mais dafa am benn genre paa bu may wër.
Dëgg la.
Mais du genre paa bii toog. Su ma ko gisoon ba tey amul problème.
Mami, yaa may tontu lii quoi. Man lan la am, lan la benn paa am fii ci koñ bi fii, man lu ma amul mami? Am na loo xam ne yow xooloo ko ci man, am na loo xam ne xamoo ko ci man, mais man su ma dikkee di la wax sama bëgg-bëgg da nga war a accepter. Bu ndey ba ci biir nag gisoo la arrangé ci man nga reculer, lan la?
Ni ngay waxee nii rek sax arrangé woo. Ndax maa ngi yow suñu couple sax parfait gul.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Barkal sona. Saami.
Ci loo ne?
Barkal.
Waaw, waa kii du góor.
Waaw, non, tur bi du góor de.
Kii góore la.
El Hadj la tudd quoi.
Ah, El Hadj Góore. Kii mooy El Hadj Góore. Toog ministre la waaw.
Ah.
Papa may ministre bi fii.
Kan?
Fii nii rek ci étage bi.
Dëgg la, jox ma dépasse bi. Dépasse bi jox ma ko.
Boo la yor foofu.
Kan man? Ah, am na lu ma fi yor, mais xam nga man ñun en général dañuy doxantoo liquide bari, ay sel la ñuy doxantoo lu ëpp quoi. Mais grave, jëndal fii ataaya rek, amul problème.
Ah, ñu koy añ la ñuy def.
Lii nag?
Ci la joxe wecce bi.
Cet.
Ah.
Non, weccet bi yow laa ko may, yow.
Man?
Yow soxna si laa ko may parce que jongama la, macha Allah.
Ah, kon baax na. Macha Allah.
Ok.
Maa ngi dem marché te ñëw.
Sooda, comme d'habitude nag. Bul def énergie bu bari de, marché ba de lépp a yomb. Dégg nga Sooda?
Mais père, yow dofoo de, tànn nga de.
Booy, amal yar.
Na may jégal, may jégal.
Suusalu mag lu tax xale uti bay lafar lafar yi di ca fot.
Ruusiti rek lay tànn quoi.
Moo tax nga nar a gaañu. Doo xooli ca tàngali gone.
Non, non, woog bi xam nga damay sonal.
Booy, dama Booy, xoolal.
bëgg a mbëq ci ruusiti rek.
Sa baay gënu sa baay.
Ah, yaa ko sax sànq de.
Waa léegi boo tax ngay jëm ci ay wogg, xoolal. Booy, je te fous ma ay. Dama lay gël de. Nga naan
Amul problème, amul problème. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Man dafa am ci lu ma nekk. Te nit nag bu amee ci lu mu nekk, da nga koy bàyyi ci li mu nekk ba jóge ci li mu nekk.
Ok, mami, dégg naa la.
Comprendre nga?
Dégg naa la, waaw.
Loolu kese la. Mais man accept, mënuma laa accepter.
nag Non, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais yow daal neel bañ nga, bañ nga. Mais paa yi moom lépp lu ñuy am moom, man am naa ko. Wax dëgg Yàlla. Non, dama lay wax rek.
Paa yi ci biir paa yi.
Même bu wutee, mami, man am naa, xam naa sama bopp, am naa li may am.
Li nga manqué de bari na.
Waaw, garaawul, baax na.
Voilà, loolu rek la.
Coo jibul, amul benn, yaa ngi koo baama tooñ rek. Moom muy wut loo ay
ngeen di def.
Waaw, li nga foog ne nag campagne moo fi indi quoi.
Ñun kay moom campagne sama Yàlla dogal na xale yi amaguñu carte d'identité, man sama bas damay bàyyi ba affaire yi jot rek ma sànni ko. Damay xool ku ma ko jox rek.
Ah, boobaa nag sa candidat ngi nii toog.
Ban?
Man maay sa candidat ci kër gi. Waaw.
Dangay campagne kon.
Waaw, damay campagne.
Incha Allah bu jotee rek dinañ xool parce que ñun amuñu habitude di wax ki nii voté.
Man campagne ma campagne boobu de.
Ah.
Waaw, man campagne secret lay def quoi.
Mooy lan?
Man sama candidat ci kër gi la nekk.
Waaw, dégg naa la, danga bëgg ay candidat ñi leen di waateel.
Non, comprendre de. Man jabar buy daagu sama palais laa bëgg. Te sa kër gi la nekk.
Jabar?
Waaw.
Doo ko amee fii de.
Non, loolu papa, loolu ay wax la.
Kër gi moo amul koo mën a soxna, waaw, pour nga dégg.
Yow kër gi am na ñaari bagage yu baax.
Booy, seen langage doomu xaj yi dem yo yóbbu ko ca xaj.
Ah bon?
Voilà, ay bagage rek suba fii amul ku ma la mën a jox te nga jug abal ma.
Père, loolu boo ko waxee waxoo lu am.
Nga ni?
Waxoo lu am, booy boobu man maay ki génn ak moom.
Waa booy, jógal.
Show bi maa moom teg nañ ba ma war a jël si sama réponse tey nga naa ma nii.
Xam nga lu ma la bëgg a xamal, nga jug, jugal.
Man ngay dàq.
Jugal laa la wax. Booy, yéen xamu leen kuy serel de.
Man ngay dàq.
Waaye bu ma mer di ca xaj nga naa ma man ngay dàq.
Ko wax ci xaj?
Waaye doom ministre ca xaj. Wala dégguma.
Amul problème. Naa la xamal leen. Xam nga ñun yarewuñu pour tooñ.
Yaa ngi tooñ ñi.
Waaw, dama lay wax leen.
Waaw.
Dàq nga ma sa kër. Kër gi yaa ko moom.
Waaw.
Mais xamal leen nag.
Waaw.
Dinaa ñëwaat. Te su may ñëwaatee.
Ah.
Di nga gis beneen lëz.
Yow boo fi ñëwaatee fekk fi beneen kes.
Kanam gi nga mel ni
Waaye yow dama sa kanam gi ni mbaaru màdd nga naa ma ay lëz rek ministre rek poste de gar. Dama laa faale. Non, réew mi naqari naa organisé woo nag. Imaginer kër gi jàmbur ñu di wax ngay xool soxna sa, ñu naan yéen ngay xool xale. Kon loolu la fi andi. Yàlla baax na. Non, réew mi daal du fi jigéen a gën a métti. Maam ku Yàlla dimbali moom fexe la am ay góor rek. Putain. Wee.
Ji ku ñëw ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34. Moo leen doon may seen sketch.